Buñ góorgóorloo ñun ñi comme ay Sénégalais, comme ay jeunes Sénégalais, peuple bu ñaw la, peuple bu ñaw la, peuple bu am xel la, peuple bu ubbeeku la. Seen doom yi, seen jeunes yi, xale yi ubbeeku lañ. Man léeg-léeg ma dégg ci xale yi loo xam ne foogoon naa ne jàng naa ba bëgg a dee, waaye ci ñoom laa koy déggee. Ci ñoom léeg-léeg ñu dégg, léeg-léeg ñu gàgganti ma, foogoon jàpp ci sama xel ne affaire bi nii la, dégg ma papa, affaire bi du noonu de, naka la, voilà, lii la, nii la, nii la, nii la, voilà. Te da ngay nangu rek parce que xam-xam kenn moomu ko. Alors su ko defee, comme que xamee nañ noonu mbir mi noonu muy doxee, te dañoo ñëw fii ci Médina tey d'abord ci kaw gëm Yàlla. Buñ gëmutoon Yàlla, Yàlla du ñu may teraanga bii. Buñ gëmutoon Yàlla, Yàlla du ñu may teraanga. Bés dana ñëw, danaa leen dajale yéen ñëpp ci benn place pour yéen ñëpp ngeen taxaw di ma ñaan. Bu ngeen taxaw di ma ñaan, yéen ñëpp dinaa leen may. Moo tax li ngeen di ñaan lu yëpp xalaas matmuun, am na, jeex na, di ngeen ko jot comme ni ngeen ko bëggee, incha Allah. Li ngeen fi indi yëpp ne ay soxla la, du soxla, jeex na, c'est fini, dootu doon soxla ci yéen gannaaw tey. Parce que noonu la, yéen a ko defal seen bopp, parce que da ngeen a tukki fu sori, dox yéego ay tànk yu tedd, ñëw di seet si ku tedd. Ku tedd kooku mooy Yàlla. Yàlla nag, boo ñëwee ci sa teraanga, li nga xam ne moo la ëpp teraanga. Li ngay tawat yëpp, li ngay bëgg yëpp, loolu moom jeex na. Xanaa beneen mooy ñëwati, waaye tawat yi yëpp moom jeex na, incha Allah. Waaw, di ngeen am seeni bëgg-bëgg ni ngeen ko bëggee, seen yaakaar yi dina dëggu ni ngeen ko bëggee. Gën a def tuuti effort rek pour góorgóorlu nekk nit, bokk ci sa doomi réew. Boo bokkee ci sa doomi réew nag, waxtu wu nekk da ngay góorgóorlu sa réew moomu noo koy dimbalee ba Yàlla yëkkati ko comme ni mu yëkkatee réew yi. Noo koy yëkkatee nag mooy amal jàmm ak sa gouvernement, ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dimbale ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppandal liggéeyam, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yombalal ko li nga xam ne moom lay gént pour dugal ko ci peuple bi, pour dimbale ko. Ñaanal sa gouvernement, ànd ak moom, encouragé ko. C'est doonul ne du tere opposition am na fi, opposition am na fi, daf fiy nekk parce que dafay war a nekk. Waaye nag gannaaw gouvernement bi Yàlla samp na ko ba pare, nit ñi Yàlla samp nañ leen ba pare, nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla jubal leen, nañ leen ñaanal Yàlla liñ bëgg ñoom pour Sénégal, Yàlla dimbale leen ci ñu mën koo def. Te loolu buñ ko defee, ñun ak ñoom ñoo tabax suñu réew, parce que benn côté rek du tabax réew, côté administration kese kese du tabax réew. Alors foog population bi. Yal na Yàlla yëkkati Sénégal, yal na Yàlla dolli Sénégal, yal na Yàlla xoomal Sénégal, may ko lépp loo xam ne réew mën na koo am. Yal na Yàlla yëkkati Sénégal ci doomam yi, doomam yi. Su ngeen góorgóorloo rek, mën ngeen a àggali seen réew fu réew àgg, mën ngeen ko fa àggali. Parce que affaire bi lan la? Xam-xam ak xarala rek la. Xam-xam ak xarala. Boo amee te xarala ñàkku fi, xam-xam itam ñàkku fi. Mais nañ jéem nag suñ xarala googu naka lañ koy jëriñooyee. Xarala mooy li ñuy tuddee science. Science mooy xarala ci wolof, xarala. Parce que science mooy nii, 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 nii. Xarala itam mooy loolu rek. Naka la ñuy xaralaa liggéey ci weñ gi, naka la ñuy xaralaa liggéey ci tabax bi, yëpp yëpp xarala rek la. Te nit ñu xarala ñoo fi nekk, xale yu xarala ñoo fi nekk. Dafa des nag volonté ak xam li ma bëgg lan la. Développement laa bëgg, nit ku civilisé laa bëgg, nit ku kawe laa bëgg, nit ku mën a tabax réew laa bëgg. Su ko defee ñun ñëpp ñu ànd joxante loxo ci kaw loolu pour tabax suñu réew. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci Sénégal.